Asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñu ñëwaat tey ba tey ci màggal gi, ñëw fii ci sunu benn kër waajur, sunu papa. Ñu ñëw ngir seet si ko, ñu waxtaan ak moom tuuti ci màggal gi, ci bésu safar gi. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di fay, di leen ziare yéen it. Waaw, di kontaan aussi ci seen taxawaay. Yéen a ngi may def looloo xam ne nag man aw ma habitude bi, parce que sama wax bariwul te lu ma tàmmul la daal. Waaye nag ngir barke yi màggal gi, ah, dinaa jéem.
Jërëjëf. Waaw. Jërëjëf papa ci dalal googu nga ñu dalal. Ñu bëggoon a waxtaan tuuti ci màggal gi. Gis nañ ni bi sëriñ bi wootee 18 safar, mooy demum géej gi, lim ci wax mooy buñ ñu santale ko ci Yàlla, mooy ñu tàmbalee ko ci wàcce alxuraan, jàng xasaayit, berndeel gan yi. Te bi ñu ñëwee sa kër fii, macha Allah, loolu rek lañ fi fekk. Bi nga yeewoo fekk mbokku taalibe yi nekk ci yu mel noonu, xam nañu sax nelawoo parce que démb ak léegi ñu ngi lay gis ci biir kër gi, nga gis mbokku taalibe yi nekk ci loolu, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mbégte mu rëy rek, mbégte mu rëy mën na su ko exprimer ci làmmiñ. Dafa di aussi loo xamee ni sañu ta bañ la, parce que boo demee ci sëñ Touba, maanaam ñi wékku ci moom, nga sukk jébbulu jox ko sa bopp àdduna ak àllaaxira, da nga war a nangul sëriñ Touba bésam bi. Te moo ko wax bés bi, koo xamee ni sama mbégte sa bànneex la, wala sama bànneex sa bànneex la, nag ma ko fonkal. Loolu moo ñu tax ñu yëngatu ci, di ci def suñu kemtulay kàttan, te luñ ci def dañ koy xeeb. Di ñaan sëriñ bi bàyyi ñu fi ay ati at, at mu jot luñ doon def benn ñu mën koo defaat fukk. Waaw.
Ñu gis ni ñun ci ginnaaw sëñ bi lañ juddoo, donte am na ci lu bare bari loo xam ne dégg nañ ko ci sëñ bi. Ñu gis ni gars yi dañ daan bu njëkk ba dañ daan màggalee njaareem, léegi ñu indi ko Touba. Lan moo waral màggal gi doon biir Touba?
Waaw, kooku peut-être que génération bi ngeen nekk ak sama génération am na tuuti décalage. Man fàttaliku ma màggal yooya, waaye fàttaliku naa màggal yu njëkk yi def fii ci màggal yi ñu def fii ci Touba. Sëriñ Fallou nag moo joxe woon digal li, ndax ñi ma ko jàppee pour mën a boole murit yëpp ñu bokk. Te mbooloo moom mooy doole. Mboolee fa la mbooloo aussi fa la ngëneel ëppee. Te Sëriñ Fallou koo xam-xam ni lu mu xool ba joxoñ ko ngëneel rek moo ci ne. Te it seet leen bi mu wootee ba ne nañ ko def fii ci Touba, mais baax na lool ci Sénégal, baax na ci àdduna bi. Donc lam ca gisoon ñun sax gisuñu ko ci woon, waaye lam ca gisoon bu ñu xoolee ba xool xam ne xam-xam la moo am tey, xam-xam la waaw.
Waaw papa, kontaan nañ, franchement kontaan nañ lool ci dalal gi ñu dalal. Te tamit ñëw nañ ci kër gi, gis ni am na sax ki ñuy tooñ tey nañu ko segam kay ci kër Baye Fall ngeen ñëw, di ngeen xam ni lu leen fiy génne du yomb, waaye kontaan nañ lool ci dalal gi moom.
Waaw, mais nañu sant Yàlla rek, nañu sant Yàlla. Xam nga ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek, dañu sukk jébbalu ci Serigne Touba par le biais dañu fi bàyyi. Ah, bi ñu jébbaloo, jébbalu bi dafa simple, mais am lu xóor ci biir, mooy jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Nit ki nag bu fekkee dafa gore, munoo joxe sa bopp téye sa poos. Dangaa wër li la Yàlla wërsëgale. Su fekkee ne am nga xel, bésub Serigne Touba bi nga def ci lépp ba toog ba sax paas doo ko am. Man nag damaa ñam Serigne Touba, man dama ko mos. Ku ci nekk ak sa expérience. Te li ma mos saf na suukar de. Li ma mos weesu na suukar.
Papa, li nga mos te ñu see may tuuti ñu xam.
Waaw, mënuma ko expliquer. Yëg-yëg la, yëg-yëg la. Fii ngeen nu fekk ban koy tàmbali melut nii.
Macha Allah, fii moom macha Allah, ku fi ñëw xam ni kër taalibe la, këru dalluwaay la. Ku fi ñëw xam ni fii ku jëw ku jugee foo mën a jugee, boo ñëwee Touba, boo ñëwee fii moom macha Allah, ku fi ñëw xam ni moom.
Ah, ñun day waxuma dara, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñuy waajur yi nga xamee ni dañoo fekk nu àndoon ak Serigne Touba, nu ñëw ñu nit soobu ci yoon wi. Te nag lépp luñ ci def ñaanuñu Yàlla di ci gis suñu bopp, ngërëmal sëriñ bi rek lañ ci bëgg. Waaye day sëriñ bi day Boo ko ñamee day, ah, man de ñam naa ko, ñam naa ko bu baax, te li ma ñam daal wute naag la ma amoon, la wute naag leneen. Waaw, li ma ñam nag, xam nga ñam ba li nga ñam mënoo ni suukar la, mënoo ni lem la, ndax boo lambee suukar mu dàq suukar, nga làmb lem mu dàq lem. Sëñ bi daal mooy sëñ bi rek. Waaw, yàlla nañu yàgg a baaxee. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf papa.